Ñoom ñaar, comparaison n'est pas raison. Kenn waru leen comparer ci politique.
Lu tax ba kenn waru leen comparer ci politique?
Barth dafa falu, Ousmane Sonko dañ koo fal. Barth nekk maire Ndakaaru Mermoz ñetti yoon, Ousmane Sonko nekk maire Ziguinchor benn yoon. Barth jàll ak député ñetti yoon, bu ci nekk dañuy compter mu matal 60 000. Ousmane Sonko 2015 premier député am dañ ko arrangé mu jàll, ci des yi la jàllee.
Barth, maanaam Barth ko gën a baax palmarès.
Déglul, déglul, dama lay wax. Ñetti yoon Ousmane Sonko dañ ko compter jox ko ci des yi, comme li jàlle ñoom Abdou Karim Sall nii, maire am moo jàlle woon Ousmane Sonko. Barth génnaat doon maire capital Sénégal, Ousmane Sonko nekk premier ministre buñ ko jox. Barthélémy Dias def résultat ci 3 ans, ci 3 at, maire Ndakaaru wane ko àdduna bépp teg ci seen bët, ñu jël ko def ko ki gën a xarañ ci àdduna ci wàllu mairie, commune bi gën a dox, ñu jiital ko mu am ndomba tànk goo xam ne amul africain bu ko mas a takk ci Afrique mi ba àdduna sosoo ba tey. Ousmane Sonko 3 at ay panneau publicité la, ay tableau la changé Ziguinchor. Tableau bi Aïssa Aïssa la tuddoon, léegi Fatima Diagne lay tudd. Duñu benn. Xoolal sa tànk yi dëng na, ki nga jiitoo koy gis. Booy dox ki naan la sa tànk yi dafa dëng.
Comme man.
Da ngaa ne ci kanamam.
Comme man rek, billaay.
Barthélémy Dias fi muy xam na ne tur bi mu am, fi mu yegg si, li mu am politique moo ko ko may. Ousmane Sonko xam na ne tur bu mu am, fi mu yegg si, li mu am waxi kase moo ko ko may. Léegi Ousmane Sonko day des ciy waxam, Barthélémy Dias bàyyi yoonu politique am. Tey continuer. Barthélémy Dias chaque jour daa war a génn. Tey jii dafa war a génnaat, suba mu génnaat. Chaque jour daa war a génn. Mu am mairie bi daa war a continuer di génn, mu ñàkk mairie bi daa war a continuer di génn. Tey bu ñu àttee woon sax joxaat ko mairie bi mu téye ci loxoom, waratul dem bureau, waratul dugg bureau ci 2 at yi mu dese. Daa war chaque jour mu nekk ci mbedd mi ak police di def ay caprice am mook buggaan ñi dootu leen fi jëlee ci ay toog ci média yi rek di waxtaan nii wala toog di réunion. Da ngay dem ci mbedd mi nga def say caprice.
Comme ni ko Sonko doon defee.
Déedéet, du ngeen ko bokk. Moom génn ak taal la xamoon, gat sa gat sa, du ngeen ko bokkulee. Yow da ngay dem ci mbedd mi, boo demee ba ngoon nga jaar ci Auchan bi wala nga jaar ci supermarché bi, nga jënd dara yóbbu sa kër ànd ak say ndaw.
Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Wéy leen di ànd ak ñun ci aimé, abonné ak it partagé. Kon kooku loolu la xamle, mu di lu jëm ci ay comparaison yoo xam te ni daal dina koy fésal. Moom nag kam jox gëdd wala kam gën a jox yii la moo di kii di Barthélémy Dias diggante ma kii di Ousmane Sonko, ci comme ça ni nekkee maire, ni nga xam te ne noonu la nekkee député ak it yi fi nga xam te ne fa la jaar. Moom nag lam jàpp moo di kii di Barthélémy Dias fam jaar maanaam jegewul ak ki nga xam te ne mooy fii kii di Ousmane Sonko daal di jaar. Loolee lépp nag mbiri politique moo ngi noonu, ci ku nekk sa leader ngay défendre, ku nekk sa leader ngay xalamal, ku nekk sa leader ngay tàgg. Gis nga lam wax ci ni ñoom duñ jaar ci ay garsa garsa ak ya ci aju, waaye ñoom la ñuy jaar mooy dugg ci Auchan jënd ay bonbon yóbbaale xale yi. Moom daal kéemaan la. Loolu nag moo di politique, ci ni ku nekk say intérêt ngay défendre, ku nekk it sa camp ngay défendre. Fi ne nii ñi nga xamante ni ñoo bokk ci pouvoir, bu doon ñoom lañ dékk micro, ñoom dañuy xamle loo nga xamante ni moom itam lu wuute ak li waa ji daal di wax moom la, muy mbir yoo xamante ne moom boo ba jamono sosoo ba léegi noonu lay demee ci li nga xamante moo di ci vie politique bi. Leneen ba tey ji moom mii di Barthélémy Dias ci recours bi nga xamante ne daal nekkoon yóbbu ci Conseil constitutionnel, ñoom ñooñu daal dina ni maanaam daal seen yilla mayu leen ñoom ñu àtte loolee mu di lu jëm ci radiation bi nga xamante ne def nañ ko moom le maire de Dakar ca fee nga xamante ne moo di ca l'Assemblée nationale. Ba tey jiit lee nga xamante ne moo di mairie bu Ndakaaru aussi dañ ko ca daal di fuqati ci moom gannaaw déposé kii di Bayna Gueye ci wax ni moom mi di maire Barthélémy Dias dañ ko daal di condamné, kon mënta nekk koo xamante ne moo leen di jiite ñoom waa mairie bu waa Ndakaaru. Loolee waral ñu daal di koy teggee ci maire bu Ndakaaru ki nga xamante ne moo ko defan di kii di préfet bu Ndakaaru. Loolee lépp di ay mbir yoo xamante ne dal na ko moom mii di maire bu Ndakaaru wala maire bi fi nekkoon, ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, moom mii di Barthélémy Dias gisee saat na ko mu doon def ab interview boo xamante ne daal nekkoon accordé ñenn ci ay média.
Mu di ñii di waa D-Média ak ñi nga xam te ne ñoo di waa 7TV. Foofee daal na fay ni yël banding yu bëri bëri ci ay mbir yoo xam te ne daal dina ko fay leeral. Loole lépp nag ma nga jëm ci lii nga xam te ne moo di ci foqati nga xam te ne foqati nañ ko ci mairie bu Dakar. Loole bokk na ca. Moom moomee tamit di Barthélémy Dias doon na fi amal ab visite jëm ca mairie bi nga xam te ne moom la jiite woon. Ñii di way takk der yi daal di koy gàntal ba mu duggan ci fi nga xam te ne moo di ca Auchan, ngir am yoo xam te ne doon na ko fa ndugg. Loole lépp nag ma nga ànd nag kii di Bougane Gueye Dany. Loolee mooy la nga xam te ne moo nekkoon analyse bi, jàngat bi ci mbir moomee. Nu ngeen ko gisee ci commentaire yi, jàngeen jëf.